Ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, ci kilifteefu Serigne Mamadou Diouf, chef de village xarañ, ci teewaayu képp ku askano ci Serigne Birane Ndumbe Diop xarañ, Serigne Ndiaga Degen Diop xarañ, Serigne Matar Asta Diop Gànkal Diop, Serigne Mor Makumba Ñang Kër Makumba, Serigne Matar Fafun Diop Kër Matar Diop, Serigne Mor Dayo Diop xarañ, ñoo leen di woo tegub xeeru jullikaayu Serigne Touba ci Touba xarañ, di tombek dimanche le 9 mars 2025 ca xarañ. Ñu siy woo mbokki jullit yi ak mbokku talibi yi ci bés bu mag boobu, ci bés bu am solo boobu di tegub xeer jullikaayu Serigne Touba yi, ànd ci ak kuréelu Xidmatul Xaddim, di kuréel gi defar ak yeesal jullikaayu Serigne Touba yi ci réew mi. Ah mbokk yi, bés baa ngi noonu. Ah mbokk yi, bés bu mat a bàyyi xel, bés bu am solo. Képp ku ci bëgg am lu leer, mën ngaa woote ci numéro yi. Jëlal 76 604 18 43 wala 76 402 43 39, wala nga woote ci numéro jëwriñ ji di docteur Balla Mbacke Mbuub ci 77 634 01 76, 77 634 01 76. Bés baa ngi noonu di tegub xeer jullikaay yi Serigne Touba yi ca xarañ, dimanche le 9 mars 2021 ca xarañ. Ah, tegu xeer jullikaay Serigne Touba yi.
Keroog la wax ne fu ma def ab julleekaay, def naa fa lool ku ko xamoon def ko jotaay, te defa ñaan, defa siyaare abada, te defa tudd Yàlla ak Muhammada. Sëriñ Bamba ne ku ñu forop mel na ni yaa nga Tuuba, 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 sooy dekki seg roo dal de jaari Tuuba.